Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki soppee Seydina Alassane Salam, mbokki jullit ñi, ni ñu ko baaxoo def waxtu ngeen déggee kàddu gi rek, mu nekk kàddu goo xam te ne day dox di topp mboorum Seydina Alassane Salam ngir nit ñi mën a gindeekuwaat ci ragal Yàlla ak jaamu ko ak mën a taasu ci barkeem. Tey nag ñoo ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Ngaay, seet si ku ñuy wax Serigne Darou Diouf, dëkk fii ci Ngaay waaye daan dooleem fële ca Mboro, daan fa gisee ak Seydina Alassane Salam lu bëree bëri loo xam moo ko fekke, mu fas ñu ko nettali. Tey jii di mercredi le 12 octobre 2022, ma ànd ak sama mag Serigne Daouda Salam ak Serigne Khadim Salam, sama jarbaat Serigne Souleymane Diong. Jataay bi it ku ñuy wax Serigne Modou Diagne fekke na ko ak Serigne Madiagne fii ci Ngaay ak Serigne Mbacke ak doomam moom mii di wax, ñu koy wax Serigne Baddo. Ñuy fàttalewaat itam bis bi ñuy defal Seydina Alassane Salam ci at mu jot, ñu jàpp ko nag ci ren gii ci le 5 novembre bi ñu jëm 2022, di koy fàttali ko ci ñaan, di ko fàttali ñëpp, di ko yëgal mboolem jullit te di leen ci woo. Bismillah, incha allahu rabbi.
Moom nag ku ñàkkan sikk la koo xam ni day toog di waxtaan, di waxtaan, di wax ba yàgg mu ne: "Waaw yow, ah yow diw," mu ne am ne ko: "Ah yow ndongo li," mu ne ko: "Waaw, ana diw?" Te diw moomee kat xam naa faatu na bu yàgg, ay mosu koo xam ci sayir. Waaw, mu ne diw moomee kat mu ngi ci nangam ak nangam ak nangam, waxtu sangam nag la faatu, war nekk nangam at ci ren te mosu koo gis de. Waaw, léegi nag mu ngi ci gàllankoor sangam, nañ ko defal nangam. Bu ñu ko defee nangam kat ak nangam ci wàllu yittewoo sarax ak yooyu mbaa ñaan, bu ko dee dina mën, dañ ko woon ku ko jige koo xamante ni dina xam ne teq, dina xam ne moom mi ngi ci texe yi. Waaw, day jëkk ba yàgg rek ku koy jigee jigéen ni ma de li ma génne si sama kii di gis ko muy gisin wu rafet. Waaw, am na ku nu jigee koo xamante ni ku nu mbokkam jigéen muy Demba Mbuub, sama jigéen bu ñoo fat njege fii ci kër Baay Bool Sekk. Ñii dañu war a xam ku ci xam waa kër Baay Bool. Waaw, faatu na lu yàgg, maanaam ba mu fa ñëwee moom it xamus ko sax a xam. Dégg nga, ci sayir dafa jëkk bi ak mu ne: "Ana Demba Mbuub?" Ñu ko Demba Mbuub de nelaw na ba yàgg, mu ne ci maanaam day kookee de Demba Mbuub moom day xam ngeen ko baax. Ñu ne ko: "Ah waaw, noonu de suñu mbokk la." Mu ne: "Waaye daa xam-xam bu baax a baax la." Mu ne: "Waaw, wax dëgg Yàlla sëñ bi xanaa kooku ñu daan ko gën a xam bi de ci kooku xam." Mu ne kooku nag Yàlla sédd na ko maanaam matab bu toll ni fi mu ne. Mu ne ko gis nga moom borom mi toll na ni kawar boppam yii, waaye lépp sama borom fayal na ko ko. Dégg nga maam, ma nga digg àjjana, maanaam waxtu takkusaan de ku fa deman nga jul takkusaan, yitte joom boo ko ñaan ci béréb booba di nga ko am. Danga fa loo fa ñaan di nga ko am. Kooka nag defe naa mboor lañ ko rob de. Waaw, mboor lañ ko rob. Dégg nga maanaam, xam nga di yëfi gone rek booba noonu xale bu xale yu góor lañu. Waaw, di xam nga moom bu fekkee noonu mel na tey jii moom doy na waar. Waaw, mooy di nga am lépp loo xam ne béréb boobu ba dem nga fa ñaan ko fa sama borom Yàlla dina mën a may loola. Waaw, ndax xol ba rek ko rafetalan li mu yéenoon boppam ni wéet ak wétaliku lépp moom la yéene ñëpp. Loolu dafa jafe de. Dafa jafe ne mu wóor li nga leen faaw da nga am ñoo yéene, am ñoo xamante ni doy na waar. Waaw, waaye Yàlla bindalee loolu, loolu yombul. Waaw, am koo xamante ni moom tamit ci gàtt gàtt rek génn googu waxal naa la ko, xam nga sëñ Moussa Ka Mboro ku aman marta kii la daal, ku aman ci moom yaakaar. Waaw, xam ni moom foo ko mos a fekk day toog di géew nit ñi kii ko muy wàcce xasaay yi, léeg-léeg mu dem ci Sëñ Tuubaa ba sori. Dégg nga am loolu rek moo di woon yitteem, liggéeyam. Benn bis nag dégg nga am mu toog nii place ku ñu wax mut sekk. Mu sekk nag jàngkat la bu mag, moo jàng sama rakk ji, moom laan topp. Fi mu toog ci buntu place am nii, nit ñi wër ko. Mu njëkk bi ak mu ne: "Sëñ bi, sëñ bi, kaay waay." Mu desee xam ki ñuy wax, mu ne ko: "Yow mi yor ndomba kii bi, mbaxana Baay Faal mi yow laay wax. Kaay yow laay borom mbaxana Baay Faal mi." Ñu ko: "Ay sëñ bi, Baay Moussa Ka yow sëñ bi wax." Mu daal ni bërit dikk. Bi dikkee ba jub ko, mu ne ko: "Dëppal, dëppal, dellu sax, dellu." Mu dem ba bëgg a dellu, mu ne ko: "Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal." Mu ñëw ba jub ko, mu ne ko: "Tëddal." Mooy wérantewul, da tëdd. Ni fa neem, ni fa neem, sëñ bi mel dem ba man sax da ko fàtte. Waaye moom itam mi ngi dégg ndigal rek, xam na ne moom kii moom ca góor ñi la bokk. Waaye déglu ndigal ba yàgg mu ne ko: "Jógal." Mu jóg, mu ne ko: "Ah, dañu doon dindil bàkkaar boo xamante ni bu fekkente woon ni Yóbbaale nga ko yomal xam li ngay doon doon jàmbaar, ndax Cheikh Ibra nga ba jeex tàkk. Sëñ Tuubaa ba jeex tàkk. Xasaay rek mooy si yitte, mooy sa métier. Waaye nag kon bu ñu ko dul woon nga seg texe du yomb. Ndax dangaa dem lii ngay def danga ko dangaa dem may ko maanaam te yëgaloo ko ba jekk ba mën koo war a mën a jekku nga benn lu ko bett. Lu ma la defal lépp na nga xam ne da koo def ci ay tënku tënku rek. Loolu nag bàkkaar ba moo la toppan. Bu la ko dindi woon kat moom dina kii, waaye 15 at moo la des ci àdduna. Waaw, na nga mooy ba loolu ba mu la fi laat 18 at ci la nelaw. Waaw, sëñ Moussa Ka Mboro. Waaw, ba Moussa Ka Mboro dafaa dëkkan. Ñu naa ko Moussa, xam nga day yaare mo sëñ Moussa Ka mi maanaam mi ca Ndula. Warakaan sëñ Ba ak sëñ Moussa Ka mi, waaw, sëñ Moussa Ka mi, waaw, day yetti sëñ Moussa Ka. Mel ni mooy mi ci rom naan ak mii nga xamante ni mooy werakaan wii ci muy ki ci Ndula. Waaw, mi wax ni xasaayid sëñ Tuubaa yu ci bëree bëri bari na lu mu ci lifin. Ak Moussa Ka moom mii. Moom mi nag moom la bëlee bii mu bari nañu ko xam. Waaw, ku sama borom Yàlla dimbali woon la. Waaw, ci mbir moom. Dégg nga, mu ne ko xamal ko loolu. Léegi nag ku ñëw Abdou Ndiaye itam mu séen ko ne ndongal ekaay mu ne ko borom ndomba baat get laay wax. Mu daal ni bëri da dikk. Mu ko waaw, maanaam daa bëgg na nga boo ko mënee na nga peese si jëmm nu mu toll. Nga peese ko pepp mu suuna. Nga def ko lépp ay nàkk nga sarxe ko. Te na nga sarxe googee nag wàccee kaamil, na fekk nga wàccee kaamil. Waaw, nga séddale ko ca mbooloo ma ñu la wàcceel, ñu ko wàcceel nag nga seral seeni xol. Waaw, ndax yow kat di nga dem Màkka waaye da ngay rey nit. Ñu ne ah, rey nit, mu ne waaw, rey ma nag maanaam day mel ni da nga koy xaw a tey. Mooy tax day mel ni bu ko dee boo demul Màkka, boo def li ma la wax doo mën a dem Màkka, te boo demul Màkka boo faatu da nga dem sawara. Ndax Màkka nekk na foo xam ne sa tànk bu fa tegoo rek ku mën doon du lakk. Te Màkka jumla la, te boo deful loolu dina felu. Ah, mu daal def loolu. Fekk mi ngi ci safoori usine yi la bokkoon. Waaw, yi daan jël kii ba liggéeykat yi. Bi mu defee sarax boobu ren déwén lañ ca teg ñu doon rotéri seen billet Màkka yi mu gañe. Da dem Màkka. Maanaam ko waxee woon rek. Waaw, ak ñu bëri ñoo xamante ne dimbali na leen. Day toog rek baa mu ne ale diw, ñu ne ko nangam, mu nañ ko defal nangam, am soxna soo xam ne ngay ngay la dëkk. Moom it woggu ràkkal nee na ba mu fa nee ba mu faatoo ak jamono yooyu ak tey mat na jigéen ñi 20 at ñi ko xam. Te mag ñi. Nee na booba te mi ngi ciy coono. Te dara waralu ko lu moo tax lu ay amee nit dee ci farlu. Waaw, ndax fi mu toll juróomi dem yi nga am ci bitig bee ak fukk yaay yëpp ñëpp duñ ko mën a xam. Waaw, te nee na wax la xam leen ne bor bu la toppee yomal xiyaam ak lu mu tuut li fayoo ko ba dem yomal xiyaam fayoo luñ la ko itam. Mi ngi mel ni ne pattu la lëjël li mu lay lëjël sa bët mi ngi lay lëjëlee ci bàmmeel. Waaw. Ñu ne man soxna soosu dafa am ku mu am amee leen genn wàllu woggu ràkkal. Moom ma ko wax de, mooy genn wàll la ko amee leen. Sëñ bi wax loolu de. Nañ feet ñu bokk ci ñam ko amee leen, ñu seet lu tolloog loolu ñu fay ko. Waaw, ndax loolu dong moo ko tee sama borom dimbali ko. Waaw, loolu nag loolu daan topp di ko wax. Waaw, ba fu mu mës a dem rek dañ ko daa wër mu di dimbali jaam yi. Waaw, léeg-léeg di nga dem gis koo xamante ni mbiram daa tënku, nga dikk mu wax la ni nga xamante ni moom ngay def sa mbir daal di yiwi ko. Waaw, Alaaji Ngali Njaay Ngul Njaay mi woon ci Mboro, seen dëkk la jógee, dégg nga maam, ci boori Njàmbur ñëw fa, mënut a fexe ba am dara rek, mën a fexe ba am dara. Waaw, bi mu dikkee nag mooy ko xamal loo xamante nag waaye juróom da ko séq nag, bu jigéen da ko séq nag mu góoram bi. Ah, mu daal di koy woo daal di koy leeral. Waaw, ni ko nag na nga wut fas bu baax, dégg nga am, nga fekk sa waajur dundatul, nga fekk ko jige, nga jox ko addiya, sobeel sa mbir mépp léegi mu ficc ko noo ko bëggee. Waaw, ba mu ko defee la Yàlla mel day ubbi mbir mi rek, di ko ubbi mu ba mu jël nekk na foofu communauté loo xam ne ay at yoo xamante ni kenn du ko gañ. Waaw, fii ci Mboro loolu àlla ñu gël gu njaay ku xam loolu, ku dëkk Mboro xam nga li ma la wax. Waaw, loolu moom day lu fa yaatoo yaatu. Waaw, loo xam ni moom ay kanu yi daal def na ko foofu yoo xam ne mënu si la wax lépp. Waaw, Moom xam naa ni xelum gone nu jàpp. Waaye moom rek fa tubaarikàlla, bu fekkee ne xel mi ubbi ko woon ci xaw a ubbi ko ni comme ni ñu demee nii, kon moom dina wuuteeg tey. Waaw. Waaw, loolu daal xamal naa ko ci moom, loo xam di dimbalee rek nag. Waaw. Kon ku bokk ci moom, yow moomu, Yàlla na Yàlla taas sa barke. Waaw. Ndax gis gi képp njariñ la woon. Waaw, sëñ Alassane Salam. Waaw, gis gi dong njariñ la woon. Ñi fu mu mos a, bu ñu mosee dégg ñu mu ngi ci dëkk bi, fu mu toog day wettiliku. Waaw, day woote di leen dimbale te du leen soxlaa dara nag. Waaw, du soxla si kenn leen lu ngir Yàlla, Yàlla rek. Waaw. Waaw.
Moom gis yi ko gis yëpp Mboro la, Mboro la.
Mboor nag laa ko daan, man laa ko daan, la ma daa fekk.
Gis gu njëkk gi njëkk gis foofu la, foofu la.
Yëpp kay fa laa ko daa gisee rek. Xam nga man Mboor laa doon liggéeyee. Daaw ca koor gi rek laa ñëw fii. Maanaam bi ci kii, maanaam baraxlu, première baraxlu. Maanaam nag ma nga daan nekk kër kii benn tailleur, benn mooy président dëkk bi. Mooy président daayira bi. Kooku nag damaa xamul moo ko day teew mu dafa ñëw, xamu nu mu demee. Waaye kër Malick Diaw.
Malick Diaw.
Waaw, Malick Diaw ci Mboro. Waaw, Malick Diaw ku ñàkk sikk la. Waaw, ku ñàkk sikk la. Ab taalibe la woon la, waaye taalibe la moo xam ne moom ku sañ mel ni moom. Waaw. Kon kooku comme daa ñëw fi yow rek, mooy xam ne moom keneen nga. Waaw.
Daaru Juuf amul ku mu fa dajaloon ku jébbalu woon ci Mor Diouf Yàgg?
Waaw. Kooku bàyyi kii, bàyyi Demba Farma Guèye. Daa jébbalu woon. Ka mu jébbaluwaat nag du ma ko wax ndax kenn ku ci ne dafa fu ne, waaye dafa nekk te mën ngaa kii laal foo xam ne. Waaw, waaye sëñ Daaru Juuf la jébbalu woon. Sëñ Blaat booba la téléphone. Jamono yi muy téléphone boobu mi ngi fi ñëw. Xanaa loolu di nga ko war a sax, dina ko war a fàttaliku bi sëñ Blaat téléphone di ko bind fu ne mu wax bon bon yeeg yooyu. Jamono boobu nag la ko sëñ Daaru Juuf mi ci Mboro, mi ñu ma tuddee. Ñooy sëriñ sama doom ji. Waaw. Lépp maa ngi sëñ Blaat nag la ko kii, du ko kii ndax ko dañuy dog lii. Maanaam Baye Demba Farma Guèye, sëñ Blaat daa woote mu tund wépp ku dib taalibeem rek. Mu woo leen ñëpp, ñëpp ñu mu ñëw. Waxtaan ba ma kan ku ci jëfandikoo poon nag, daa bëgg nga ñëw fii, féete ne. Bu kenn werante nag li ma wax, ku ci jëfandikoo rek, na ngeen ber seen jamono ne. Ak ñoom ñëpp kenn daal di bere, bere, ber, toog a toog. Mu ne, waaw, yéen da ngeen jëfandikoo woon, mu ne damaa bëgg nag ku ko ci mënta bàyyi, man nga bàyyi ma. Seet keneen ku la doy nga jokk ci moom. Léegi nag, Baye Alassane Guèye moomu nag, léegi faatu na lu yàgg nag, mu doog faa ñëw. Benn bis mu toog ba yàgg mu ne waaw, mu waxtaan ba yàgg mu ne ana ku ñu Alassane Guèye? Mu ne ko Alassane Guèye de, oh, Baye Alassane Guèye de sëñ bi moom nelaw na ba yàgg. Mu ne waaw, waaw, xamees na ko. Waaye nag dañoo fi bokk ko dimbali ndax fi mu ne mi ngi ci coono boo xam doy na waar lool. Waaw, ndax moom daa jébbalu woon xàcc. Waaw, waaw, dafa jébbalu woon xàcc. Waaw, dafa jébbalu woon xàcc. Lëkkul, waaye nag it texewul. Waaw, ndax bu dee bu jub àjjana rek, maanaam jébbalu ga, ñàkk jëb, xàcc ga da koy xëcc, da koy fël. Waaw. Bu dee bay bëgg ba xàcc ga fël ko, mu dem bay bëgg a dugg sawara, jébbalu gaat fël ko. Jébbalu gam jébbalu tax na mun a lakk, waaye xàcc gaat tax na mun a texe. Ah, ñu ne ko sëñ bi loolu doy na waar, mu ne waaw, waaw. Moom nañ seet ki nga xamante ne woon ci la jébbalu woon, dégg nga maam, mi ngi jamono. Nañ fexe ba jot xolam. Mu ñëw tiim ko fa mu tëdd. Mu julliwaat ko, ñaanal ko. Ku ko ji ay doomam lay doon, dañ ko won ni ko won bu wér a wér, xamal ko ni ko mu gis ko bu mu wóor ko ni texe na. Waaw. Loolu de bañ ko defee, ngóoram si fa des fem ne moo ne ma ne bàyyi gént gi ma gént maa day taali. Damaa gént nga mi ngi yor avion di ko conduire. Dinaaw di daal rek, baag mu di cëpp ci étage ni man de fii samay daara day toog. Waaw. Nee na xéwal yi wër ko. Waaw, sëñ Alassane Sall daal dama ne lu ñu la waxal ne def na ko foofu, def na fa lu ko raw. Waaw, bala man maa la ko lii. Billaahi. Waaw. Waaw. Bu ko defee nag moom, ah, wax dëgg Yàlla nu ngi doole fasante yow kóllëre. Waaw. Di sàkku sa ñaan.
Nan la reye woon, nan la reye woon ki moo xam da nga rey nit?
Waaw, kookee.
Waaw, nu mu reyee nit ki moom?
Moom ni mu reyee nit ki, Yàlla daa dogal, dégg nga maam, Safoor Taïba la, safoor yi kii yi la woon. Déedéet, yi yóbbu liggéeykat yi, déedéet, kii nu ñu koy waxee te personnel yi. Ñii liggéey dem ak a ñëw, ñooñu lay yëpp di dem ak a ñëw. Chauffeur personnel la. Léegi nag daal dafa xëy dem, dafa dem. Xam nga bu ñu yebee day am ñu ñëw midi, yi di ñëw 1 heure, yi di ñëw kii. Moom nag Yàlla dogal nag ay 1 heure yooyu mu jóge ci nag, indi ñu wàcc 1 heure nag. War a gontu jiwaat. Bi mu dikkee ba dëgmal marché bi rek, dégg nga am dajante xale boo xam ne mu ngi yóbbu añ marché. Fi mu wiiroon boobu muy nan Mboro, am na benn tournant bu ne foofu, te essence ne fa. Fi mu dee ba dëgmal ko rek, dajante xale bi tëllee nee. Bi ma tëllee nee rek, am na pot lampe bu ne foofu. Léegi bu rëyul xale bi moom, moom day dal ci poto lampe bi. Te bu ci dalee ak mën naa faatu, mbaa dina yàqu oto bi moom day doy waar. Te boo moytuwul sax day faatu sax, ndax boobu mi ngi daw bu baax. Mu seet, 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 lam ko ne boo moytuwul reyin ba da nga koy tey. Mu daal di soowee boppam rey xale bi. Waaw, mooy kii bi, rey xale bi.
Mooy li nga ko noonu da ngay, yaa koy tey.
Waaw, yaa koy tey. Waaw, day mel ni yaa koy tey. Bi mu laataa may dem Màkka rey na xale boobu. Waaw.
Waaye demoon na Màkka itam.
Dem na Màkka, déggul ma ne nañu seen usine bi, seen billet yi Màkka Waaw, da ko gañe rek dem Màkka.
yi. Moo gañe woon.
Abdou Ndiaye mi ngi dund fii ne boo deen toog ak moom, dee la ko waxee noonu.
Abdou Ndiaye mi ngi Mboro.
Abdou Ndiaye mi ngi Mboro, boo dikkee yëguma faatoom moom. Mag la nag. Waaye yëguma faatoom. Boo dikkee jàkka ji ci Mboro. Jàkka ji ci Mboro. Maanaam këram a ngi ko uuf nii. Moom koy boo tax ci buntu soow bi nii, jàkka la buntu këram nii. Daa duxu Ci biir marché bi, marché bi.
Quartier bi nu mu tudd? Fi mu dëkk?
Marché bi, marché bu mag bi nga xam ne benn, maanaam bu du marché jàmm gën. Boobu moom moo fi marché bu mag. Mooy marché ba ci digg dëkk ba.
Sëñ Assane ki mu doon dalal moom, ma nga fa ba léegi.
Malick Diaw. Malick Diaw gaañu na.
Ah, gaañu na.
Waaw, gaañu na. Kooku gaañu na moom. Waaw. Moom boo dikkee ba marché bi, bu kër Abdou Ndiaye ma ngi ko def nee. Waaw, ma ngi ko xaw a def nee.
Est-ce que
Ah, njabootam moom fa moom.
Waaw, njabootam ma ngi fa. Ab teer la woon bu kilante. Waaw, ku Yàlla dimbali woon. Waaw. Waaye sëñ Alassane Sall moom foofu bul bay boobu la mosuma ko génn. Waaw, loolu, waaw, foofu laa ko daa gisee moom. Xam naa daal ku xëyee ku ne ci bu fa nekkee di nga ko taamoo gis moom, taamoo toog ak moom.
Ngir mu dimbal.
Waaw, man daanaa ko jigee rek bëgg mu wax ma dara, waaye mun ma fe Yàlla daal war gën moom mënu ma leen. Waaw. Dama ko daan jigee bëgg rek mu ne ay ma daal suñu benn lu tax dama waxuma, ñu ne ma ah daal gisul lu muy wax ci yow rek.
Dëgg la.
Waaw, waaye sëñ Alassane Salam bari na ñu mu dimbali foofu.
Est-ce que
Waaw. Waaw. Amul leneen lu mu fa deful lu mel noonu. Dafa bari na ko fa def ay ati at di dimbalee. Waaw. Moom sa waajur woowu.
Waaw, te wax.
Waaw, maanaam loolu sunu waajur doon wax mooy, maanaam kooku ab jàngkat la woon. Jàngkat bi nag dafay yëkkati woon ay jàng dem may ko nit, te kooku sàkkuwu ko woon. Bi mu ko sàkkuwul nag, kooku def ca ba def ci lu mënul. Léegi nag looloo taxoon sëñ bi gisoon àq jooju, xamal ko ni ko àq jooju boo ko faatuwaale woon, maanaam sa ràmm la du yomb. Moo tax, waaw, loolu la doon dindi. Moo tax ñi nga xam ne ay jàngkati xasida la, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ba fépp foo xam ne si ku ñu jox ay jàng la, mu fekk mu tombe ku bëgg-bëggam te fekk mu sàkk ko. Ñu ngi jégalu loolu bu baax a baax ci kàddu yi nag.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñi ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi, te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonke, fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xukamaa yi wax ne: "I'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan." Ndax li ñu jëfoon, bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp, ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne: "Al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum." Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag Masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore, seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.